Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Soxna di Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat encore une fois. Tey nag ndaanaan bi ñu toogal dootuñ ko présenté ci Sénégal ak ci réew mi. Donc xale la, mais aussi ci domaine événementiel. Donc fexe na ba góorgóorlu ba ci bay waaram ci mu gën a rafete. Il s'appelle tout simplement Matar Wali, borom Gentleman Production. Tey nag ñu nar a waxtaane lu bëri, bokk na ci actualité bi nga xamante ne bi moo am ci Sénégal ci wàllu musique sénégalaise. Donc digganteem ak Wally Ballago Seck, mais aussi digganteem ak Sidi Diop également. Lu bees li nga xamante ne bi xew na ci Sidi Diop muy mariage, ñu di ko dégg, dëgg la am du dëgg? Matar Wali Gentleman Production dañ ci waxtaan, daañu waxtaan également ci Faramareen.
Plateau bi daf may neex loolu parce que ni nga mel ci man la daal. Kon maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp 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 ñu nuy seetaan travers Feeling Dakar. Maa ngi nuyu ñëpp waaye.
Macha Allah. Alors Matar, dañuy door léegi léegi ci benn actualité boo xam ne ñun ñëpp ñoo xëyandoo gis ko, muy Sidi Diop takk na jabar, mais finalement li ñuy gis ci affiche bi mooy rouge noir bésu mariage. Ñu bëri di douter, mu mel ni benn genre forme de communication la boo xamante ne bi ñu bëri teel nañu quand même comprendre ne kii clip la doon génne.
Waaw, gis naa ko nag, gis naa ko, gis naa ko, mais bu ma ko gisee man xalaat naa ne parce que genre communication yooyu soo seetluwee lu ci bëri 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 fii ci Sénégal, genre communication yooyu suñuy génnee benn son wala ñu génne préparé benn album, loolu la ñuy faral di def, dinaan takk na jabar wala nangam, jël benn sow bi benn loo xamante ne ni pour comme ça titrer ko seen affaire rek pour nit ñi def coow. Mais dafa gàtt quoi pour man. Wax dëgg Yàlla, mënoon na ko togg benn 2 jours, 3 jours wala benn une semaine bu dëgër, nit ñi di bruit bi gën a bëri, nga xam ne su boobaa su ko génnee sax dina dal. Mais pour man daal dafa teel trop, même pas 2 jours nga def ko, tey suba ngi ñu gis single, def gis clip. Pour man
Pour yow communication bi dañ ko précipité.
Non, dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw, dafa gaaw trop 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 trop. Affaire yee ngi nice nag, macha Allah, moo ngi nice loolu. Mais su fekkoon man la, exemple ma yor artiste bu mel ni Sidi Diop, dama naan ko ni nen dawal promo bi tuuti, nga xam ne nit ñi dañ koy namm. Waroon nañ ko dawal avant, ndax nit ñi su boobaa ñu mun a xaar xool kon kan moo war a doon jabaru Sidi Diop, kan moo war a di doute bi bëri, presse bi commencé ko bind ak yooyu noonu, commencé enquête. Mais am imagine toi diggante démb ak tey nga xëy gis benn son, benn single bu génn, son bi nice na, liggéey bee ngi nice. Mais su fekk man maay ñoom daal, genre communication yi su fekkee dañ koy defati, bëgg naa daal moom mooy loolu. Sidi Diop wax dëgg Yàlla ndaanaan la, Matar Diop Subatel aussi tamit ndaanaan la, mais fii lii moom de noo si juum quoi ci communication bi. Mais xam naa ni daal di lii dinañ ci am benn jàngat boo xamante ni pour prochaine fois dinañ ci mën a def benn communication bu xaw a durer ba pare ñu soog see duggaat quoi.
D'accord. Alors en général Matar, yow mi nga xamante ne bi da ngay yëngu vraiment di produire ay ndaanaan, rawatina des jeunes talents, naka la ñu mën a gisee musique sénégalaise en général fi mu nekk nii, fi mu toll? Parce que mën nañu wax avancement wala recul.
Waaw, musique Sénégal nag soo seetluwee Bamba, dafa yàqu lool, yàqu na, metti na, gars yi jàppaleetuñu, metti na lool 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 lool. Musique Sénégal léegi dafa jaxasoo.
Moo tax nga ne dafa yàqu?
Waaw, dafa yàqu parce que li ngay gis léegi nii, bu njëkk ba daawoo ko woon gis. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ne nii ku nekk ci showbiz war nga xam ne nii carrément li nga doon li ngay gis léegi nii, loolu daaw ko woon gis quoi. Comprendre nga? Mais imagine toi léegi da ngay gis yoo xamante ni nii ay saaganteeg ñoo xamante ni nii di jël exemple ku mel ni Wally Seck nga koy tuddee ay Ulita Seck, di jël turu jàmbur bi di ko saltel, di wax lu bon, di wax lu ñaaw, ah, di saaga ndey di teg. Pour man nit da ngay xalaat sa suuf, sa ëllëg. Loolu dafa am solo ci doomu aadama. Nit lépp looy def sa kaw suuf rek dañ ci war a sóoraale ëllëg soo deewee lan lañ ko mën a seedeel.
Nit kii nii tëdd tey ci kaw suuf.
En fait, boo bëggee dégg dëgg, musique bi ngay xoole, showbiz bi, yàqante bi.
Showbiz bi, yàkkante bi, showbiz bi.
Mais Matar, boo ñemee dëgg, ñoo loolu, ñan ñoo koy def?
Mais ñu koy def nag, xam nga, Yàlla suñu borom dafa wax ni kat carrément nit dëgg rek moom mooy njëkk te dëgg mooy mujj. Te nit lépp foo jëm rek, bul jàdd jàddal te bul nekk ci loo xamante ni ci lu dëggul la quoi. Comprends nga? Man ci lépp lu may def rek dama koy teg si yoon. Du ma nekk fii am lenn lu ma ci duteewu quoi. Lenn rek laay wax mooy Matar Diop Subatel. Man lu ma koy con lu ma dëgg la, sama grand frère la, sama kilifa la. Mais su fekkee am naa conseiller bu ma ko war a jox, dama naan ko booy yi nekk ci wàllu kii bi, lu ci mel ni ci réseaux sociaux bi, di jël di yàq der, man dama cay contre quoi, dama contre ci loolu noonu. Su fekkee man maay moom en tant que conseiller bu ma koy jox, tuuti naa nag ci pour jox ko conseiller, ndax moom magu jëmm la, wax dëgg Yàlla kilifa la, comprend nga? Mais booy entourage beeg yooyu noonu yu mu entre di wër, booy yooyu noonu, man dama yaakaar ni danoo amul bopp te danoo dul xalaat. 6000 problème rek yenn ñu bëri, dañuy wax ne dëgg, 6000 6000, n'est-ce pas? Ci camp boobu la nekkoon, tey bu jóge na fa, keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñu doon wax lépp ñëpp loo xamante ni nit ki lu bon baa lu ñaaw, tey jóge neen ci benn camp demaat ci beneen camp. Kon nit lépp looy def ci kaw suuf rek na doon loo xamante ne nii lu rafet la, mu doon loo xamante ne nii ci pour ëllëg lu ñuy fàttaliku la, comprends nga? Beneen bu ci topp tamit aussi te mu doon loo xamante ni nii nit ki, exemple nga dëddu, yal na yéex, ñu lay wan ni comme li ma waxoon rek, kii de ndeysaan lii la nekkee woon ci àdduna, da doon jël téléphone di al toppe di topp doomu aadama pour may ko benn 25 000 wala benn 10 000 wala benn weccit goo xamante ni nii lan lay jox daal. Yow ngay taxaw ci sa réseaux sociaux, jënd sa benn connexion, am sa benn iPhone, taloo ci dara, nga war a dem xëy liggéey, war a xool leneen ak leneen, nga jël tiimale téléphone bi dina Oulita Seck ak Mademba Ndiaye, Massamba Ndiaye. Nit da nga war a dem liggéey. Man dama contre góor Yàlla nekk ci yenn détails yi, dama contre loolu noonu. Man en tant que jeune, nit da ngay gëm sa bopp, nangoo liggéey, xam ni kat yow yaay kan. Mais man contre naa góor Yàlla goo xamante ni nii yow sa jëm bopp ngay nekk fii nii di jël.
Kon dafa am ñoo xam dañ leen di fay pour ñuy yàq.
Mais si loolu lay mën a doon, dañuy wax ne dëgg affaire dañuy def yëfu showbiz nii rek, mais looloo fi nekk. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Bamba fii dëgg bi nii, su fekkee dëgg rek la ñuy waxante rek, fii dañ lay.
Kon ñii di génn di wax nii, ay ñoom sëñ Bada, ay ñoom Barito wala keneen ak keneen, mën nga yow da nga am confirmation ne dañ leen di fay pour ñu yàq.
Xam nga ni dañuy wax ne dëgg, xam nga ni suñ leen joxul woon benn weccit, yaakaaruñu si kenn dara, xëy na imagine toi du ñu am fit xëy na di def lii. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Ni soo yaakaaru ci moom benn weccit, du bëgg du cofeel. Ñoom ñëpp ñuy wax ñooñu ñëpp, fekkee dëgg rek te Yàlla rek tax. Nit di nga bëgg sa artiste te doo saaga keneen, doo xalab, doo ko wax lu ñaaw, doo ko wax lu bon, doo ko wax keneen, doo ko wax leneen ak leneen. Man ku ñu may bëgg ñu ngi may bëgg, yow ñu lay bëgg ñu ngi lay bëgg, kon bokkul quoi. Kon nit lépp rek loo gis ci àdduna war na mun a rafet, mais dara waru mun a ñaaw ñaawal boo xamante ni nii nga ñuy jël di saagante, di saaga fële, di xas kële lu bon, di xas lu ñaaw. Imagine toi nga jékki-jékki jël sa life rek, yow xalaatoo ci dara pour xas benn Bamba rek, amul sens quoi, amul benn sens. Loolu noonu, nit da nga war a dem liggéey. Man loolu la am lu may wax ci góor Yàlla. Góor Yàlla da nga war a dem liggéey, moo gën nekk jël sa téléphone toute la journée di xas nit ki baane wax nit ki lu ñaaw, amul benn sens.
Mais Matar, ñu yaakaar ne yow sa digganteeg Wally dafa jeex juste après bi nga piraté albumam, d'après li nit ñi wax. Donc album international, yow yaa nekk Sénégal pirate ko. Coow loolu fan la mujj?
Waaw, coow li nag nekkoon na lu ma metti lool, franchement mu nekkoon lu ma metti lool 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 lool. Su fekkee wax naa la dëgg rek te Yàlla rek tax, parce que neexul, comme li ma doon wax léegi rek laay waxaat, neexul ñu jël say photo di ko taf partout. Ku def live rek taf sa photo di la saaga ndey, di la wax lu bon, di la wax lu ñaaw. Man xam naa ni Wally Seck amul jot boobu noonu, parce que Ndiaga Euro, xëy na Ndiaga Euro du xool benn Matar Wally mu salte liggéey mu jël di ko boole ci boppam. Ndiaga Euro responsabilité la te kilifa la. Kenn ku ne xam na ne Ndiaga Euro responsabilité la te yàgg na ci showbiz, xam na lu bari ci showbiz. Kon Ndiaga Euro, man mënuma envoyé ay lien Doo gis rek disponible c'est Matar Wally rek mu tas ko ci réseaux sociaux bi rek. Mais imagine toi ngay nekk fii nii di tëb di dal di jël photo jàmbur di ko taf di ko saaga ndey, danaan ni moom moo piraté album bi, moom moo koy jaay, moom moo koy jaay nangam, moo koy jaay, moom moo tax amuñu, mënuñoo am disque d'or. Wally sa war a am disque d'or. Man maa ko gën a yéene Wally disque d'or. Man yéene naa Wally mu am disque platine. Man loolu laa yéene Wally Seck. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Ndax nit ki fekkee ne carrément da nga bëgg nit ki, wax dëgg Yàlla da nga koy yéene ci lu bëri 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 bëri. Kon man yéenewuma Wally lenn lu bon wala lenn lu ñaaw loo xamante ni nii man ma di ko yàqal ci wàllu liggéeyam. Au contraire, fii ci Sénégal fii nii lu muy rëy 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 rëy, je suis le première personne man fii ci Sénégal, man maa njëkk a tas ay son Wally fii ci Sénégal. Loolu kenn ku ne xam na ko. Kuy jël, kuy dugg ci oto wala nga dugg ci internet bi nga tàppe Matar Wally, di nga gis son yu bëri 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 bëri, te bëri na fii nii, te du Wally kese rek laay tasal ay son. Ay artistes yu bëri dañ may woo téléphone ne ma: "Allo Matar Wally, dama bëggoon de nga jàppale ma sama son bii nii pour mu siiw." Bëri na si ñu ma ko si jàppale, te xooluma ci benn intérêt boo xamante ne nii lu dul jàppale la te Yàlla rek tax. Man loolu laa mel quoi. Man noonu laa mel naturellement. Gis nit ki xam ne carrément moom ci yoon, amul ku ko jàppale.
Et puis yow yaay ménagère Cheikh Anta Ndiaye, mu nekk donc quelqu'un nekk ci Wally Ballago Seck. Coow loolu bi mu amee, moom lan moo ci nekkoon taxawaayam?
Boobu moom moo ngi ko fekkoon Europe, fekk dama ko génn loon benn album mu tuddoon Savar Melo. Mu fekkoon ko mu dem Europe. Bu mu demee woon Europe, après déggante ne ñu bref ko benn bref bu gàtt rek, mooy loolu. Noonu daal la demee daal.
Yaa ngi nekk ménagère Cheikh Anta ba léegi?
Waaw, maa ngi koy nekk, mais temps bi nag mayeetuma ko ay sant bii nii, parce que maa ngi ci nekk ci ay yeneen projet yu.
Dégg naa da ngeen am ay problème, Matar.
Waaw, non, pas problème, yenn problème yi sax.
Non mais Matar nag, nañu wax te Yàlla tax, yow ak Cheikh Anta Ndiaye da ngeen am ay problème. Donc vraiment ma dégg, parce que aussi ku xam ànd bi ni mu yàggee, yow ak Cheikh Anta ngeen ànd, nga jàppale ko ci lu nekk, donc ci wàllu carrière am. Je me rappelle interview yi ma doon jël ma Cheikh Anta yëpp, donc yow yaa doon démarche yooyu. Tey lan mooy source de, parce que yëg nañ problème bi, lan mooy source de problème bi yow ak Cheikh Anta Ndiaye?
Non, pourtant nag erreur la rek. Cheikh Anta Baye Fall la te nit ku baax la franchement. Bërki démb rek moom mooy woo téléphone. Réeroo xam nga rek mënul ñàkk ci diggante nit ak nit, mais nekkul loo xamante ni nii problème la. Su ma la waxee problème loolu, suba nga gisaat ma ak moom, da nga naan Matar mi dafa foo.
Mais ñu bëri nee nañ ci problème mu piratage album Wally bi ci la jógee.
Pour te dire, man dégg naa ñu su bëri di wax loolu noonu. Démb rek am na kenn ku ma doon interview di ma waxaat ci même chose ci loolu noonu. Ma ne ko ni Yàlla xam na ni wóor na Cheikh Ibra, billaay wallaay wa taala, Cheikh Anta sama mbokk taalibe la, sama xarit la. Man moom lu ñuy dañuy sekk ay business yu bëri bëri bëri, ay affaires yu bëri hors liggéey. Kon am na ci loo xamante ni man moom ñu ko sekk quoi. Dëgg la, album bi mu amee problème, dëgg la, gars yi dañoo doon wax ni mu ne dafa leen waroon défendre yooyu noonu. Dëgg la, nit ki tamit amul jot pour mu défendre la, doon na ko la force da ngay jàpp si loxo nga ne ko défendre. Non, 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 man du ma def loolu noonu aussi. Te man rek mën naa défendre sama bopp, te man maa défendre sama bopp ak man ñi ma bëgg ak man ñi ma sopp. Wax dëgg Yàlla, génn nañ ci réseaux sociaux bi défendre ma, wax ma kat man maay kan. Comprendre ku ci mel ni démb gisee bu mu gisee ñi gars yi def live te gars yi di ma saaga ak yooyu noonu, moo dugg ci live fi en direct. Maa ngi koy remercier bu baax ci geste bu mu def noonu ak yeneen artistes yu bëri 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 bëri. Su ma leen limee fii sax damay bañ juum. Ku ci mel ne moom, parce que moom moo leen gën a siiw, moom laa mun a wax. Bu mu duggee daf leen wax carrément kooku dafa bëgg Wally, kooku du yàqal Wally. Kon na ngeen ko xamul, moom moo tax kooku bu muy jàppale Wally, yéen ñii nii tey jii ngeen rek ngeen ñëw ci Wally. Période boobu noonu bu muy jàppale Wally, boobu Wally mu ngi def première partie Thione Seck te mu musu see feeñ. Man pour te dire, est-ce que xam nga ni man bu ma gëjatee teg baal Wally bët yàgg na.
Mais Matar, est-ce que du gars yi ñoo la jaxaseeg Wally, ñi la doon wax da Wally daf la war a défendre par la force, Cheikh Anta daf la war a défendre par la force, parce que défendre aussi, comme ni nga ko waxee, du force, et que Cheikh aussi, Wally mooy patron, du bëgg lu ko yàqal, donc mënul défendre Matar Wally vu que Wally am na lu ko metti. Est-ce que réellement problème bi jógewul foofu, ñiy ñëw di sol sa nopp di la wax ne la Cheikh daf la war a défendre?
Non, man moom du ma la fen moom, fekkee dëgg rek laa lay wax. Barke Cheikh Ibra Fall, billaay wallaay wa taala, du ma mere nit pour mu défendre ma. Xëy na moom bu fekkee dafa jàpp loolu tamit aussi, man du ma ko mos a mere ci kaw suuf. Man menu ma noonu, man du ma jàpp sa ay mer wala ak man foo ma fekk ka foore, man loolu lay dund quoi. Dund ma ay yenn ni affaire yi quoi. Wax bi bëri woon na période boobu noonu, nit ki ku ne di wax nu ne naan la moo tax def mu nanga nanga nanga, mais amul problème quoi. Man yaa ma gën a xam, anyway mooy loolu quoi, billaay.
Mais mën nañu xaaraat seen juboo ëllëg ngeen liggéeyaat ak Cheikh Anta, parce que vraiment seen complicité ni mu meloon tey bu ñu leen gisee mu demee nii xaw na metti Sénégalais yu bëri, Matar.
Pourtant Yàlla xam na ni billaay wallaay wa taala, Cheikh Anta, pour te dire, léegi mun nga ko déggaat léegi sax mu woo ma. Moom xam na sama jikko. Dëgg la, man gaaw naa tàng lool, am naa xadar lool, mais suñu daje woon léegi ci mbedd bi dañuy kaf fooree ku ne ànd, parce que xamante nen quoi, xam na ni carrément Matar moom lu nekk ci xol bi da koy génnee, da koy wax, su ci paree pare na ci. Mais lu passé ci loolu noonu doo si nekk sa di si delluwaat ginnaaw, parce que man noonu laa mel quoi. Mais amuma moom Cheikh Anta benn problème, barke Cheikh Ibrahima Fall. Suba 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 mun naa ko tëggal événement, à tout moment mun naa ko tëggal suba suba événement, billaay wallaay wa taala. Festival bii nii rek moom si la waroon bokk, mais xëy na ndax jotoon naa tas affiche am ba pare, ba gars yi sa après ñoo ma doon laaj ana Cheikh Anta la moo tax bokk seeg yooyu noonu. Ma ne leen non, dëj bi la moom moo tax, dëju mama jaaga bi ñu koy jaale waali suñu yaay ji, yal na ko Yàlla xaree àjjana, Seydina Muhammad bu mu bëgg yal na ko teeroo àjjana ci daraja Seydina Muhammad bu mu sopp. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax baax suñu yaay ji ak doomam yi fi bàyyi, Yàlla suñu borom sàmm leen bu baax a baax, suñu borom taxaw leen daal, waaw.
Amin. Mais problème bi waxoo ñu ba tey yow ak Cheikh Anta loo leen jot a.
Yàlla xam na ni Bamba man du ma la def Bamba, man xam nga ni damaa bokk ci yow te damaa bokk ci fii nii, comprends nga? Kon yow yaa ma gën a xam, yow amul lenn loo xamante ne nii lu lay ump la ci man, mooy loolu, amul lenn lu ci ump. Cheikh Anta sama nit la.
Kañ nga gëj a gis Cheikh Anta?
Waa nag su fekkee fenuma la nag, gëj nañ gisante nag fan yii nag, fan yii gëj nañ gisante lool lool.
Kañ ngeen gëj a déggante téléphone?
Gëj a déggante téléphone, xam naa ni su matee une semaine si lay yem, su matee une semaine wala avant mi wala mu lu ciy manqué daal du bëri tamit aussi, waaw nag pour bañ a fen rek, waaw.
Pour wax ci projet wala pour jàmm sant?
Waaw, daf ma woo, wax dëgg Yàlla, di ma woo di ma wax ni ci festival bi maa ngi gis affaire bee ngi nice, nit ñi ngi koy enjoy, dina nice daal, mooy loolu. Ma ne ko nii merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup, mooy loolu, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ànd bu neexoon tas na.
Non, tasul Bamba, Bamba tasul Bamba, ah Bamba, Bamba tasulul. Cheikh Anta dinaa ko fi indi ba fii. Cheikh ba dégg nga Bamba, di nga ñëwaat ba fii leeral, incha Allah rabbi.
Ànd showbiz moo demee noonu. En tout cas mu mel nii nag fi mu nekk nii, Matar, bu ñu waxee balaa ñoo tëj émission bi, donc ci côté festival bi la ñuy wax, festival bi nga xamante ne bi yaa ngi koy waajal, donc le 17 février bi mu nekk festival Sama Artiste. Bëri na ay ndaanaan yoo dajale ngir defandoog ñoom place du souvenir festival boobu, mais lan nga ciy xaar?
Waaw, festival maa ngi ko war a defee CICES samedi bii di ñëw la, incha Allahu rabi. Maa ngi ko war a defee foofu noonu, di ci woo ñëpp nag, di ci woo àdduna, di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba pare Bamba, nit ñi dañoo war a jàppale autorités yi, ñoom seen njëriñ si dëkk bi moo ñuy jàppale gars yi ñu nekk ci showbiz bi. Gars yi du ñu jàppale gars yi fii ci Sénégal, du ñu jàppale, te loolu c'est pas normal. Dañuy wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Soo nekkee jeune ci biiru réew mi fii nii, nga gis ay jeunes di doxal, da nga leen war a jàppale, gën leen teg loxo. Mais dafa metti fii nii. Maa ngi naan thème bi, thème mu festival bi moo ngi naan, maa ngi siy wax l'immigration clandestine, wàllu jeunes yi di jël yoonu gaal gi di dem, ñii di aw ci microgoir beeg yooyu noonu. Maa ngi wax ni di sensibiliser bis boobu noonu, képp koo xamante kuy jeune ci àdduna, maa ngi lay sensibiliser di la wax ni kat carrément kat bis bii nii kat dama ko def en tant que jeune pour wan ni carrément képp koo xamante ki sama moroomu jeune nen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun amuñu lu dul Sénégal, amuñu lu dul fii nii. Kon ñun ñëpp bu ñu dem, dëgg la nag metti na, mais nguur gi ñoo man bëgg naa sax ñuy dem, bëgg naa ku ne di dem fuy kuy sa wërsëg fu mu nekk rek nga dem nga wuti ji ko fa. Ndax Yàlla sunu borom kenn xamul ku ne kenn ku ne sa wërsëg fu mu nekk ci kaw suuf. Mais bëgg naa tamit aussi tamit nguur gi, lu may ñaan nguur gi muy ku fi nekk ak ku fi bañ a nekk, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, kum fi Yàlla di tegaat rek ak ku fi nekk, mun nañ yombal nit ñi visa yi. Suñu yombalee nit ñi visa yi, jeunes yi ñëpp dinañ dem tukki ji ci facilement te kenn du aw ci yoonu gaal ak yooyu noonu. Maa ngi koy ñaan loolu, di ko dagaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko wax ni kat carrément nañ jàppale. Ba pare ñu am ñi tamit Neen gëstu ñu amul ñi. Loolu dafa am importance trop. Parce que tamit yow doo am rek nga fàtte ñu am, nga fàtte ñu amul ñi. Loolu rafetul, naayisul. Da ngay yeew, soo yeewoo fajar rek nga gis nit ñi ci talibeeg yooyu noonu, ku ne di daw. Nit sa yaram dafa war a daw. Soo fekkee doomu aadama te doomu jullit nga, da nga war di jàppale sa moroomu doomu aadama. Dafa am importance. Dina tax ndaw bu bëggoon def leneen lu ñaaw wala lu def lu bon, dina wax: "Ah, diw mi kat, wax dëgg Yàlla, jàppale na ma te teg na ma loxo." Dina gën a su doon liggéey benn, dina gën a liggéey foofu. Fii ñëpp, fi jeunes yëpp am jom, ñëpp am fulla, ñëpp am fayda. Wax dëgg Yàlla, ay borom jom dañoo fi nekk fii ci Sénégal, ñëpp ay liggéeykat nañ. Mais tamit su fekkee tamit jàppale ñu leen tamit, du dina xaw a metti daal. Li may ñaan daal mooy daal nañ leen jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ba lépp yomb daal. Festival bi nag, maa ngi ci woo ñëpp bu baax, di leen ci woo yéen waa Feeling Dakar, di ci woo waa Sénégal ak nit ñi tamit nañ si ñëw jàpp si. Dinoo ci war a jàpp parce que tamit defewuma ko comme ça ne pour wut xaalis. Dama ko def comme ça en tant que jeune, di jàppale samay moroomu jeune, di jël artistes yi di la ñuy jàppale. Man loolu rek laa ci jublu chaque fois. Ja def ma ci lenn loo xamante ni moom mooy moom lenn loo xam ne ci lu bon, wala ma def ci lenn loo xamante ni nii damay pare jël xaalis bi dugalaat ko sama kër. Non, non, non. Lu ma ci def ba pare, damay defaat encore pour beneen événement, jàppale, jël ay jeunes. Moom mooy la ndax jeune festival bi moo programme ni am na ñu jógee ba Louga ju war a bokk ci festival bi, ñuy jógee ba Gambie, ñuy jógee ba Fatick, ñoo ñëpp ci ay festival bi leen war a bokk ci dëkk yi yu bëri bëri bëri. Te festival dafa war a dem ci région yeeg yëpp, fépp la war a jëm. Kon nit ñi noo ci war a di jàpp, ñu yor ñi noo ci war a di teg loxo, comprendre, di jënd ticket yi, ñu di ko maye.
N'est-ce pas am ngay parrain?
Am na ay parrain, ku ci mel ni Ala, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Ala, non, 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 Ala Ndiaye, Ala Ndiaye, maa ngi koy ñaanal bu baax. Moom waa kër Cheikh Ibra Fall la, nit ku baax la te Baye Fall la. Bu ma demee explique ko bis bi rek, dafa yëkkati alal gu bëri teg ko sama loxo. Kon moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Moom ak jabaram muy madame Ndiaye Safietou, maa ngi koy gërëm di ko sant. Moom tamit mu am ay soxna yu baax, wax dëgg Yàlla. Ala mu yor benn magasin bu mag di jaay ay oto ak ay parking, nekk en face Nord Foire, pont Nord Foire bi noonu rek foofu la nekkee, muy all group la place bi tudd.
Matar, may nañ la publicité bi, dégg.
Waaw, man si kër gi laa bokk. Waaw, sponsor yi ñoom ñoo ciy mën a jàpp rek. Xam nga ñoom moom sponsor la, moom dafa jàpp ci bis bi, te moom rek laa ci gis ku ci jàpp ci bis bi, mooy yëkkati alal gu bëri teg ko ci taabal bi. Kon moom jar na gërëm, jar na sant. Kon moom nañ ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit aussi tamit ñu war a ñëw ci festival bi. Képp ko xam ne kuy parrain, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga teel a ñëw, ndax festival bi dafa nar a neex. Te bëgg naa képp koo xam ne nit fu ngay war a jógee rek na nga daw si teel a ñëw. Bis boobu noonu bëgg naa daal, ah, moom mooy loolu. Pauline tamit dafa war a, moo ngi def préparé fan yëpp, ndeysaan, moo ngi may woo rek ci bis bi. Pauline nit ku baax la, su ma fa yor salon bu mag Nord Foire. Moom nit ku baax la daal, day yëkkati alalam di ma ko sédd, di ma ko jox, te di ma ko jàppale, te du ci xool dara. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm ñëpp ku lim jum, di gërëm sama yaay bu baax a baax a baax a baax, ak samay papa, ak sama papa Amadou Sow, sama yaay su koy seen, maa ngi koy gërëm. Sama jabar nag tey na xam nga bisu nag bis bu mbëggeel la, Bamba. Waaw, mënu cee ñàkk nag, yaa ma gën a xam, foog ma defal ko.
Waaw, tëjal émission bi léegi yow Matar Wally. Foofu la ñuy tëjee émission bi ci rajo.
Am très bien, foofu nag loolu mënul ñàkk, damay bañ xam nga rek ñu xëcc sama nopp su ma yeggee, ndax madame bis bii bisam la, le 14 février. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko fan bu gudd ak wér. Moo ngi koy pare bis bi, moom ak waa famille moom ñëpp ñoo ngi koy pare. Siyaara sama jabar ji, sama xarit bi, ah, sama doom, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di la wax ni lépp loo bëgg rek sa biir àdduna, yal na la ko sunu borom may. Lépp loo bëgg sa biir suuf, yal na la ko sunu borom saxal ci daraje Seydina Muhammad. I love you too, bëgg naa la loolu.
Jërëjëfati laay sunu caméraman bi nga xamante ne bi moom itam moo assuré interview bi, te itam mu ngi waaj a demaat feneen donc.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Yu